Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñi ngi fii ci Diaspora TV KZN, dalal fii patriote bu ñuy wax Modou Fall, représentant Durban, bokk ci wàllu Sénégal. Xam naa ñu bari dinañ ko xàmmee ci terrain bi. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci élection yi nga xam ne ci lañ jëm, incha Allah, le 31 bi ñu jëm. Ñu seq ak moom ci laaj ak tontu, mu wax ci xalaatam ak message bi nga xam ne dina ko jox muudu yi nga xam ne ñoo ne fii ci Afrique du Sud ak ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal aussi, parce que lu ñu jëm nii muy Assemblée nationale dafa doon lu am solo ci réew. Modou Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar rek, nga nuyoo ak askan wi, ñu déggu ci laaj yi.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, sëñ Moulay, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax, di nuyu tamit DG Adama, di nuyu waa Diaspora TV yëpp, di leen jaajëfal encore une fois ci seen liggéey bu am solo bi ak seen patriotisme ak seen déplacement yi ñuy def. Vraiment, macha Allah.
Jërëjëf Modou. Xam naa kon ñu jëm ci laaj yi, dugg ci li ñu jëkkee, li nga xamante ni mooy élection yi ñu jëm dimanche la 31, incha Allah. Maanaam ban message nga am pour jox ko Sénégalais yi nga xam ne ñooy dund fii ci Afrique australe? Ban taxawaay la ñu war a am ci élection yooyu? Ah, nañ xam ne tamit am na benn député bu fi jaaroon, ñu faloon ko, mu bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Waaw, ndax ñun dañuy renouveler waa Benno Bokk Yaakaar ci réew mi wala ilaa dañuy soppi? Yow sa xalaat ci loolu ak ban message ngay jox Sénégalais yi en tant que patriote, en tant que citoyen sénégalais?
Ok, sëñ Moulay, good question and it's very important question. Di sawar lool ci question bi nga xam ni laaj nga ko. Waaw, ci wàllu tànn député yi nga xam ni ñu ngi ko jëm, incha Allah, la 31, defe naa di dimanche bi, incha Allah rabbi, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaw, question bi, li ma si wax mooy en tant que citoyen, en tant que tamit société civile, waaye nag citoyen boo xamante si ni Yàlla dimbali na ko ba moom ba mu mësëree ba léegi, Yàlla dimbali na ko, mësul tardé benn vote, day voté. Te incha Allah di ñaan Yàlla fekk nu fi ñu voté waat, incha Allah rabbi. Tamit di soutenir tamit ci élection yi coalition Wallu Sénégal, incha Allah, di ñaan Yàlla may ko ndam. Wàllu député yi tamit ñi ngi ñaan ki nga xam ni mooy Mister Lamine Faye, suñu borom dimbali ko mu jël li nga xam ni mooy ndam li, parce que wax dëgg Yàlla, man benn yoon lañ gisee face to face, mais lu baax rek moo am solo, parce que it nit ñi moom kenn leelu leen suukar. Wax dëgg Yàlla, patriotisme moom ñu ngi koy dégg. Damay post. Waaw, moom jikko patriotisme moom, franchement, ak li nga xam ne moom lay def ci réew mi fii au niveau South Africa. Waaw, maa ngi jégg lu baax a baax. Waaw, kon ñu koy ñaanal muy Mister Alex, ñu egg ci élection yi ak jàmm, nit ñi génn voter massivement, mu gagné, parce que it mbirum député dafa nekk lu am importance, affaire gox la. Waaw, te it lal bu ami mat, ki ciy tëdd moom moo ko mën a xam, wala boog moo ko gën a mën a xam. Comme que moom Yàlla dogal na mu nekk sur le terrain ak Sénégalais yi nekk fii ay at yu bari, more than 20 something years or 25 years, nit ñi xam ko ci maanaam jaxasoo ak Sénégalais yi, xam réalité yi Sénégalais yi, xam li nga xam ne moom la Sénégalais yi di dund. Ah, te tamit gëm nañ ni wax dëgg Yàlla li ko ci dugal ak coono yi yëpp du mbirum salaire wala mbirum dara. Waaw, li ko intéressé rek mooy Sénégalais yi fépp fu ñu nekk ñu di fa gis seen bopp que 100%. Am na nag lu ñu fi may soññee nag mooy am na lu ñu daloon nag ñun South Africa, rawatina niveau KZN fii ci KwaZulu Natal.
Ndax jàpp naa ni former député bii nga xam ni moom lañ faloon fii ci SADEN bi, rawatina fii ci province bi, ñun ci dëkk bii nii, su fekkoon ni carrément def na rôle député dëgg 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 dëgg, ku ne xam na ni wax dëgg Yàlla mbir yi dana changé. Waaye fal nit koo xam ne si wax dëgg Yàlla xamul réalité yi sénégalais yi, duggantewul ak sénégalais yi que 100 %, ba daanaka sax di nga gis yenn doxalin yoo xam ne daal day mel ni daal ay voix falu ko. Waaw, loolu nag la anglais di wax "the benefit of mistake is about what you learn for it". Maanaam nit ki njuumte bi mu def, juum na ba noppi, ki juum juum na. Léegi nag la mu cay bénéfice ak us néew ginnaaw tuub gi mooy la mu cay jànge, ndax njuumte lu nekk am jàngat la ci nit ki. Waaw, kon nag tey kuy waali kii sa dëkk daa tëggul. Comme que fii SADEN la, heureusement dañ koo seq ak Mozambique, South Africa ak, waaw, defe naa waaw, ñaar yooyu la. Waaw, léegi te buñ xoolee électorat bi, daanaka 90% yi South Africa la. Kon pourquoi pas mënuñu tànn South Africa? Wala South Africa moom nan lay nekk 90% ba noppi ñun mënuñoo tànn ku ñu représenté fii ci SADEN bi? Kon loolu boo koy xool ba yàgg, ñi nga xam ni jëluñu décision sax ci wàll, parce que lii affaire gox la, waaw, affaire représenté gox la. Kon ñi nga xamante si ni ñoom sax vraiment que naruñoo sax wateel wàllu, boo leen xoolee dañuy war a mën a xoolaat seen bopp, parce que ñun bu dee 90% mënuñoo wóolante ci suñu biir ba jàpp ni kenn tane na fi ba mën ñoo représenté fee ca assemblée ba, loolu beneen affaire la. Waaw, loolu beneen affaire la. Waaw, kon ñu ngi soññi ñëpp vraiment ñu voteel ki nga xamante ni moom mooy coalition bii di Wàllu Sénégal. Ñu définir ko ci langue olof bu leer naññi, boo xam ne boo ko waxee rek dugg nga ci biir te gis nga sa bopp ci biir. Waaw, tey réew mi gis nañ ni mu doxee bu paasee affaire gox, député yeeg yooyu ñi leen supérieur ak réew mi ni muy doxee, injustice beeg li fi jaar ak te assemblée di nekk like most important things is about parliament, ndax ay décisions yu bari ak yu bëree bëree bëri foofu lay jóge. Te gis nañ ni système dictateur, lu ay pouvoir am gën a bari, injustice bi di gën di yokk. Kon nag man jàpp naa ne li fi jaar lépp, ñun ñëpp ñu nekk ay sénégalais, war sénégalais war nañoo mën a def sax vote sanction pour que votel ñi nga xamante ni ñoom ñooy coalition bii nga xam ni wax dëgg Yàlla présenté nañ programme, présenté patriotisme bu wér, bu dee ay kàngam ak ay xam-xam. Ay li ci nekk mënuñu suta nekk fii sax di ko détaillé one by one. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Kon daal Modou, su ma déggee sa wax mooy ñi nga xam ne ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar sax, maanaam ki ñu war a wateel mooy député intercoalition bi, parce que comme fii mooy 90 maanaam électoral bi.
Oui.
Te it xam nañ ne Benno Bokk Yaakaar moom faloon nañ leen, mos nañ leen.
Oui.
Kon daal dafa mel ne kon combat bi ñun sénégalais yépp ñoo war a defu say, maanaam fal ki nga xam ne mooy Alex Lamine Faye, yóbbu ko Assemblée nationale, mu représenté ñu fa, li nga xam ne mooy suñu ay bëgg-bëgg mu kaasal ñu ko. Ndax ku ne xam ne député amul lu muy joxe, mais nag am na làmmiñam ak proposition boo xam ne dana ko sañ a def ci ministre yi mu ko séqal, ñi nga xam ne ñoo yore diaspora bi.
Waaw, Moulay, loolu moo war a am. C'est-à-dire Sénégal day dëkk bu jafee waxee, dëkk bu jafee kii, mais loolu moom moo war a am. Loolu moom moo logique. Waaw, parce que électorat SADEN bi bu ñu koy wax, South Africa moo tax ñu di ko wax. Kon tey yow mi dëkk South Africa, man pour man gàcce la vraiment ñu tànn ci South Africa koo xam ne moom moo war a représenter SADEN bi ci Assemblée nationale, yow nga dem voteeli koo xam ni ma nga nekk Mozambique, wala boog da ngay indi ay explication. Mais man maa ngi sur le terrain, franchement maa ngi sur le terrain, maa ngi suivre li nga xam ne mooy politique bi, di suivre affaire yi ni muy dérouler yépp, mais gisuma benn reason boo xamante ni war na mën a tax nit ki nekk South Africa war a mën a bàyyi député bi nga xam ni moom lañ fi tànn, parce que député bi nga xam ni moom lañ fi tànn, gars yi jékku nu jekk rek tànn ko da ngaa rafet wala da ngaa xees wala da ngaa ñuul. Nit la koo xam ne dafa nekk sur le terrain, nekk ak sénégalais yi, di jaxasoo ak ñoom, di dimanche ak ñoom, di samedi ak ñoom, di ajjuma ak ñoom, di dox ci social, xam nga. Waaw, Kon nag tey vraiment ñun fii South Africa tey amoon nañ benn mistake bu rëy, comme ni ma ko waxee, comme que député ba nga xamante ni tànnoon nañ ko fi, wax dëgg Yàlla mënul joxe bilan. Waaw, waxuma la mënul joxe bilan sax, mais moom daal loolu sax moom mën nañ koo côté bàyyi mu jàll quoi. Waaw.
Bëgg naa la laaj tuuti noonu muy li nga xamante ne mooy coalition bi. Def naa Yewwi la ak Wallu. Waaw, Yewwi Askan Wi ak Wallu, ñoom ñaar ñoo def benn intercoalition. Ànd samp ki nga xamante ni mooy coordinateur national, Mr Lamine Faye Alex, pour mu représenter fi coalition boobu muy intercoalition bi. Léegi li ngeen wax dëgg la, noonu la demee. Mais yow, ban message nga am pour Moodu yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Afrique australe bi ñu nekk, war a dem voter ji le 31? Gis nañ la xew réew ma. Gis nañu itam député bi fi nekkoon lim fi def. Yow, ban message nga am pour sa mbokki Moodu Moodu yi ne fii?
Waaw, sama mbokki Moodu yi nekk fii moom, message bi ma am mooy rek ni may soññe sa di leen soññi dimanche ñu génn dem wate massivement, wateel coalition bi nga xam ne moom mooy Wàllu Sénégal. Parce que li tax ñu koy wateel mooy li am ci réew mi, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, ñoo ko dundandoo. Waaw, te loolu saafara si mënul nekk lenn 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 lu dul Sénégalais yi def vote sanction ñi nga xam ne ñoom ñooy parti pouvoir bi. Bu ko defee majorité bi mën a nekk ci parti opposition bi.
Ok, par rapport ak campagne yi nga gis, mu mel ne gars yi ñoo na Durban def nañ fi ay campagne. Ña nga joobee di def ay campagne, xaw ma ndax yaa ngi leen di suivre. Mais est-ce que sa xel dal na?
Waaw, maa ngi leen di suivre, mais sama xel dal na 100%, parce que sama xel man dama naan sax bu fi yemoon mu neex, parce que man damaa demoon ba découragé wu ci politique, ba panel yi sax daanaka duggatuma si ak yu demee noonu. Mais tey dama gis Sénégalais yu am détermination. Waaw, Sénégalais yu taxaw, mu leer ma ni Sénégalais yii pare nañ pour maanaam recherche bi suñu borom def seen suuf si, pare nañ pour jëfandikoo ko. Loolu moom sama xel dal na ci 100%. La preuve mooy campagne yi, gis nañ taw bi bari na, mais gis nañ xale yi ni ñu déterminé woo, gis nañ mag ñi, gis nañ jigéen ñi. Xam nga, parce que loolu mooy réew. Waaw, réew du question ma Samba wala ma Demba, da ngay toog fii naan diw waroon naa wax lii, diw waroon naa def lee. Waaw, ñun comme que Yàlla dimbali nañu sax ba ñun ñoo ngi jéem a teg stratégie pour suñ réew mën a dox te deret du tuuru, nangam du li, dañu war a sant Yàlla. Parce que réew yu bari fii yu ñuy coow ci àdduna bi dañoo def révolution pour seen réew mën a dem ca kaw. Réew yi nga gën a fonk fii, moo xam United States, moo xam yeneen réew, yeneen réew dañoo def, dem nañ ba def ay révolution. Kon nag ñun comme que Yàlla dimbali nañu ba nga xam ne si bu ñu yokkee rek suñu fulla ak suñu fayda ak suñu jom, man Sénégal mën na dem sans révolution, réew mi tege ci yoon, kenn ku nekk sa àq ak sa yelleef nga di ko jot, di gis sa bopp ci réew mi.
Kon daal yaa ngi am yaakaar ne le 31 juillet, dimanche ca ngoon, yaakaar nga ne Bennoo mooy jubilé wala coalition Yewwi ak Wallu?
Ah, man de Adama, fi mu toll nii ma dafa mel ni victoire bi moom maa ngi koy nelawaale quoi. Wax dëgg Yàlla, man kay xanaa Sénégal lay wax, mais fii moom, franchement parler, bu ma la waxee dëgg te Yàlla tax, jàpp naa ni gars yi moom danañ leen bàcc bàcc yoo xam ne moom sa waay, wax dëgg Yàlla fi la ñuy jóge moom. Ñoom kay daal li ma gis daal mooy bu fekkee daal lii nañ moom nañu reesal seen kii rek, waaye fii affaire yi dafa leer daal. Parce que bu dee député, ñaari député yi boo leen comparé teg seen patriotisme ak seen background du ñu benn. Waaw, affaire yi du benn. Ba noppi coalition bi dafa am doole, ndax coalition bi du coalition boo dafa coalition dañ ko togg ba mu ñor. Waaw, nekk coalition boo xam ne sax ñoom ñi ngi ciy wax fii nangam, mais loolu ñàkki ay argument la rek. Waaw, parce que coalition bi noonu nii rek la mën a demee. Waaw, coalition bi 50-50 la. Ñaari parti yi ko séq ba ñetti parti, kenn mënul ñàkk lu leen boole la. Waaw, lu leen boole la loo xam si lii mënul ñàkk, lii rek moom moo mën a am. Waaw, te léegi Sénégalais yi kenn ku nekk gis nga sa bopp ci tur bi nga xam ne dañ koo devenir ci ànd Wàllu Sénégal, parce que Sénégal vraiment fi mu dañ koo war a wàllu politiquement, ndax mi ngi ci injustice boo xam ne ñu ngi ko fay suuxat di ko fay jëmbat, te bu fa gënee am doole mën naa dem ba indi réew mi foo xam ni wax dëgg Yàlla Sénégal yi mosuñu koo séentu. Réew dafa war a am dal, stable, te loolu cosaan boobu lañ xam Sénégal.
Kon sa dernier mooy waa Sénégal moom loo leen di wax? Parce que Sénégal tamit ñooy électoral bu mag bi, ñooy fal cohabitation bi, te cohabitation dafa mel ne fi mu ne nii moom la réew mi soxla. Ndax cohabitation fii ne buñ ko amee, comme li nga wax léegi, dalu réew moom ci la réew mi gën di dal, manifestation mën naa bañ a amati.
Suñu ressources yi mën naa bañ a demati, tension politique bi yëpp mën naa wàcc bu nu amee cohabitation.
Oui.
Kon looy wax Sénégalais yi war a wate ji nag?
Waaw, waa Sénégal moom dama leen di ñaax, gën leen a soññi, parce que it ñoom ñi nekk Sénégal, jàpp naa ni ñun ñii nekk ci àll bi, bu ñu dee sonn 10 %, ñoom war nañoo mën a sonn au moins 30 % wala 50 %. Waaw, parce que ñoom ñoo nekk biir Sénégal, nekk sur le terrain, te gis nañ affaire yi ni mu demee yëpp. Tabaski baa ngi doog a jàll, gis nañ Sénégal ni mu méttee, gis nañ injustice bi nga xam ni ma nga fay daw. Kon nag dafa am loo xam ni vraiment xëy na sax ñi génnul, mais boo génnee doomu aadama dafa ko war a dépasser. Maanaam nit dafa am loo xam ne si cër la boo xam ni Yàlla moo la ko jox. Citoyen bu nekk rek da nga war a sentir ni citoyen nga, sangu ba set, jël sa carte, nga xam ne yow yaa ngi nekkoon citoyen boo xam ne yow jàpp nga ni kee moo la ëppalee, kee moo la nangam, mais tey yéen a yem, parce que amul benn citoyen boo xamante ni incha Allah le 31 mën nga am benn pouvoir ba mën a jël ñaari carte wala ñetti carte dem tànn nit voteel ko ko. Waaw, kon loolu ay preuve la ci doomu aadama bi, moom muy doxee principe boppam, natt boppam, xool réew mii nii. Te réew nag buñ koy natt, li ma leen wax rek, réew moom justice ak santé, ñaar yooyu moom bu stable rek, réew moom képp ku fa nekk rek, incha Allah boo góorgóorloo Yàlla mën na laa dimbali. Te réew moomu tamit bailleur de fonds ku nekk mën na faa ñëw, ndax réew bu amee jàmm, parce que ñun suñu réew yi rek, comme ni ñu ko waxee, comme que Yàlla def na fa lépp, kon bu amee jàmm, am éducation, am justice bu baax, te loolu lépp nag dañ koy dëxëñ xam ne mi ngi ci élection yi nii. Waaw, parce que injustice moom kenn dootu ko wax kenn. Kon na Sénégalais yi génn te fàtte affaire kii ma jox leeg, kee ma jox laa, kee nangam ak non, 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 non. Xoolal réew mi, natt sa bopp, xool kan nga jàpp ni moom moo gën ci réew mi, nga dem voteel ko. Te jàpp nañ ni loolu bu ko Sénégalais bu nekk defee, natt sa bopp, natt réew mi, natt tolluwaayu réew mi, jàpp nañ ni coalition Wallu bi dana gagné à 100 %, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Modou Fall.
Waaw, jërëjëf.